Mel ni Ada Fass, ndax yomb na ci làmb?
Non, jafewul de, du lu jafe, du lu jafe. Fadam, déggoo man la, Ada ci kaw làmb ji nii lay jóge nekk champion. Instant yi ndaanaan la, ndaanaan la moom Ada Fass, ndaanaan la, mais bu bëreeg man ba pare ci lay nekk champion.
Mais dama gis ne da nga bëreeg Ada Fass, da nga jël sa combat ak Ada Fass Grand Yoff, am coowu làmb boo xam ne mosu koo am, ndax du ma la fekk.
Non, kii looy wax nii?
Non, Coow li ak nii bëre nga.
Fadam.
Coow li ak fii.
Fadam, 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 déedéet, parce que sama retour moo def exploit. Sama retour man que dama ñëw jël booy bu am coow daan ko, ñu waxaat ma jëlaat ma ñu waxaat ma jëlaat koo xamante ni dafa jël roi des arènes u Gambie, ma jël ko daan ko, def lu nice, ànd ak coow làmb, maanaam challenge bi ma indi làmb bëgg ko, ànd ak coow, promoteur yeeg mbër yëpp daw koo wax mu ne la Zarko, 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 parce que coow li ma amoon, mbër bu ci nekk bëgg na cee takk. Yaa may dégg? Yàlla def nag moom, Yàlla def moom, maanaam waxam ak public am ak macha Allah, mën a feccam ak mën a bëreem, mu neex ma pour ma bëreeg moom, ma nangul ko promoteur bi. Est-ce que yaa may dégg? Loolu moo waral loolu, maanaam boog man maa ko dugal ci coow, man maa ko dugal ci coow, man maa ko yokk, man maa ko yokkal xaalis boo xamante ni musu ko am ci làmb. Yaa may dégg? Te naa la xamal lenn de, gis nga ci àddina, bàyyi foo ko fekk day mottali doom pour mu am, te bàyyam laa moom, te dinaa ko wan. Loolu kese la, du leneen.
Ada Fass, dégg nga li Zarko wax?
Waaw, dégg naa ko lu mu wax. Man je suis pas méchant, man soxoruma. Làmb rek moo ñu boole. Lu muy wax ay bàyyi ak yooyu, man amul problème, na wax lu ko neex. Man leen laa xam si moom, làmb moo ñu boole, làmb moo ñu boole, bu jeexee jeex na, benn tàkkusaan la. Te incha Allahu rabbi, kon lu ma gëm, lu ma wax rek, dama koy daan. Te incha Allahu rabbi dama koy daan, dama ko gëm, di ko ñaanal jàmm ko.
Mais am na question yu ñu la bëgg a laaj. Ada Fass, bi nga débuté ci làmb, dañoo gis ne ñetti combat yi nga jóge yëpp, bu ci nekk forme bu ci nekk ba ngay wane ak forme ba ca topp du nekk benn. Nga xam Zarko mu nekk ndaanaanu làmb. Yaakaar naa ne ku bëreeg Siteu, bëreeg Guy gi, bëreeg Baye Mandione, bëreeg ndaanaan yu bari, nga war a dajeeg moom, lan la waa Ndakaar di xaar ci Ada Fass ci wàllu état de forme, ci wàllu mobilisation, ci wàllu lan lañ xaar ab Ada Fass ci la 15?
Dëgg la, incha Allah la 15, lu may wax rek, ndaxte man sport laa am, làmb laa am, te en plus xale laa, jeune la, di liggéey, am li ma gëm. Tey jii bu ma gëmul woon lii, tey du ma toll fii si làmb, ndax samay morom yu bëri ñoo ngi si làmb, mais mooy loolu, dépassé naa leen daal, samay morom ñu ngi suuf, mais tey xam naa ne Yàlla man daf ma ko jagleel daal, mais maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm suñu borom la. Mais moom si boppam bu tëddee xam ne am na làmb. Loolu laa ko bëgg a wax, mu xam ne ni du làmb ndaw. Ada Fass xale la, mais lu nekk si ginnaawam nekkuñu ay xale, man ay kilifa ñoo ma yor, macha Allah. Am na loo xam ne du ma jar sa di wax, mais Fadam xale laa de, mais sama ngemb day lakkee, damay lakkee, te balaa ngay xam ne damay lakkee, bàyyi ba la 15.
Waaw, loolu am na solo. Ada Fass, sa ngemb day lakkee, loolu lu ñu la nangul la, mais damaa yaakaar ne bi damaa yaakaar ne sa digganteeg Zarko, ngay dajanteeg mbër moo xam ne nii da lay songu songu mu gaaw, lan la ñuy mën a xaar ci Ada Fass bu fekkee ne Zarko daa ñëw daw xeex ba ñëw songu ci la, lan lañ fa mën a xaar?
Fadam, làmb ji balaa nga doon xam ne comme boog tey jii man maa soxoon làmb ji, arbitre bañ a sifflé, comme boog mu am ay cinq jël si benn jour, ma daan ko cinq jël, cinq combat, cinq jël si benn jour. Déggoo ma de, cinq jël laa koy daan, cinq. Daf ma ñëw daw song, ma daan ko, ma daw song ko daan ko, ñu taw xeex, ma dóor ko mu daanu.
Ada Fass, dégguma li nga wax, dégguma li nga wax.
Dama ne làmb ji arbitre daf ma waroon may cinq jël, ma daan ko cinq jël yu bokkut ak sa morom.
Nga ne ci cinq jël nga ne ni muy demee.
Ma daan ko cinq jël yëpp si benn Waaw, arbitre moom ma ne loolu cinq combats cinq jël si benn bis. Ma daan ko moom si boppam. Moo amul fu ma mën a jaar si làmb ji. Bu ma songee daanu, bu ma ko songee mu daanu, amul fu Zarko maa ko ëpp doole, bokkul, mu ko ëpp doole.
Mais Ada Fass, kër bi nga jàkkaarloog Zarko 2STV, mu jóg jàkkaarloog yow, xool la, xëy daal di voyage yi. Lan la Zarko gis ci yow ba waral mu dem voyage bi?
Waaw, xam naa moo am nu mu sentir si boppam rek dem voyage. Man moom maa ngi fii toog lekk ceebu jën, di noppaleku, di wàcc sama combat. Mais moom moo dem, man maa ngi fii. Te fu mu dem noonu, maa ngi koy ñaanal jàmm, am fa jàmm, ñibbi si jàmm, incha Allah ñu bëri si jàmm, ma daan ko. Mais man moom aw ma benn doute si moom. Bàyyi ma ko xel sax, leen laay bàyyi xel si moom. Sama adversaire la 15 dañuy bëri, incha Allah.
Zarko, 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 yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg, Fadam.
Zarko, bëri xale bu gëmee nii boppam, bëri xale bu gëm nii boppam, décidé. Loo wax mu ne dama lay daan.
Ñanco, ñanco, maa koy bëggee borom États-Unis, ñanco.
Am am na Am na droit wax lu ko neex, am na gëm lu ko neex, moom problème am loolu problème man dama ne la loolu problème am la sa waay yow ba ma sonal.
Sama grand ñanco. Di bëggee Di bëggee sama benn boy bu nekk Sama waay la.
Loolu problème am la. Loolu intéressé ma ko.
Combat bu mu taxee
Aba, depuis Paris maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Mayente leen mayente leen ngeen waxtaan.
Aba, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Li ngeen di wax ni dafa am solo de. Zarko, question bi ma la laaj dañ koy war a tontu. Bëri xale bu gëm boppam nii ne.
Ah, mais soo ma laaj la léegi, soo ma laajee da nga koy wax mu tëj micro am, parce que man nga laaj moom. Bi nga ko laajee tontu ma benn yoon, dama noppi ba mu pare pour mu am respect rek, ku nekk am cër bi nga moom.
Jeex na, am problème.
Moom bi nga ko laajee dama noppi ba mu wax ba pare.
Léegi
Yow rek laay déglu.
Zarko, bëri xale boo xam ne nii lu ñu wax mu ne dama lay daan, loo ci jàngat?
Waaw, mais moom yow Fadam moom am na droit, am na, mais moom loolu la mun a wax parce que dafa jël sama avance, du taxaw fii naan Zarko daf may daan. Malgré xam na ni dama koy daan, taxaw fii di ko wax.
Am na mbër yoo xam ne ci Da nga leen laaj mu naan waaw, làmb ñu koy préparé yooyu, mais xale bi loo wax mu ne Zarko boo xefee mu Boo bëree ma daan la.
Non. Waaw, mais déggoo li nga wax, parce que xale, déggoo nga ni xale nga wax, déggoo nga ni xale wax nga ko, mais nga xale kay wax nga ko. Donc man aw ma lenn loo xamante ni moom ci li muy wax dama koy gisee lu négatif wala loo xamante ni lu may metti la wala dara. Non, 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 dafa jël sama avance, day wax loo xamante ni pour yokk ay supporters am la, mais lay xew ci biir ba ak la fay am, loolu man maa koy def.
Mais Zarko, bëri xale bu tegle trois victoires Ciblé.
moom moo koy décidé wala moom moo koy def. Moom xam na loolu.
Zarko, bëri xale bu bëri tegle trois victoires ciblé.
Waaw, léegi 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 bëri pas bu tegle trois victoires nag d'affilée.
Non, man xam naa ne Man xam naa ne yaa ngi ci deux.
Waaw, léegi moom laa lay laaj. Léegi ma ni bëri pas bu tegle trois di victoire d'affilée nag.
Waaw, non, dama lay laaj. Waa xale bi nga xam ne daa tegle trois victoires ciblé yoo xam ne ni ay ndaanaan la daan. Yow loolu nga ñëw di jël xale boobu mu nekk ci yoonam.
Fadam.
Waaw.
Fadam, kii maa ko gën a athlète.
Mais loolu du cas, loolu du cas bu critique. Du cas bu critique parce que moom mbër yi mu bëreel.
Kii maa ko
Mbër yi mu bëreel, kenn du ci
maa ko gën a taxaw
kenn du ci Zarko quoi.
Maa ko gën a taxaw comme sport, cadre sport bi ñu taxawoon tey tubaab man moom bu ñu taxawoon day ne moom mu puus. Maa ko gën a taxaw physiquement, maa ko dàq bëre, maa ko doole, maa ko dàq xeex, maa ko 5-5 déggoo ma xanaa, maa ko lépp si làmb ji.
Yow ci wàllu sport bu ñu dem da ngay xaar. Ci wàllu sport bu ñu dem boo bëgg da ngay xaar ne le.
Maa la doole, maa la dàq bëre, maa la dàq xeex.
Ngay football ñu koro la nga ngay kaat appui di jaar ne le.
Mais sant Yàlla, sama palmarès maa ngi sant suñu borom, man deux défaites laa am.
Waxuma la bëre de, waxuma la bëre, waxuma la bëre de, waxuma la defet de. Déglu li ma lay wax, déglu li ma lay wax, waxuma la defet de, waxuma la defet de. Dama ni la fii ngay fubal, fii nga fubal sol ay plastique ñu korosé la ngay kaat appui di daw di dem.
Ban booy la korosé nga génn sànni plastique.
Dama lay daan incha Allah rabbi, dama lay daan le 15, le 16 ñu tëgg match, ma kay waat la ci bokk terrain ñu poste may si attaqué si latéral, ma duur la dem dugal.
Kan yow, kan ngay bokk, kan ngay bokkal poste, kan ngay bokkal poste yow?
yow man yow Dem dama lay baat, fu ñu dem ma battre la.
Mais Mais Ada Fass, am na ku ma woo
dégg ma xanaa.
Yaay yooyu.
Am na ku ma woo léegi ne ma.
Ada da may rey quoi, yow da may faj ba Serigne Touba, da may faj.
Waaw, à l'azir man mosuma bëre combat à l'azir, xam nga à l'azir, xam nga moom ma dëggal boppam rek moom.
Ada balaa wax dëggal boppam, man su ma juddoo laa dëggal sama bopp, dama dëggal sama bopp moo tax ay Europe ñëw fii Sénégal. Soo fas yéene téye làmb ji, kon bàyyi la wax dëggal bopp.
Man boo dëggalee sa bopp day am lu lay neex.
Dëggal sama bopp.
Dëggal sa bopp.
Dëggal sa bopp, dëggal sa bopp mënul weesu nga absenté. Dëggal sa bopp mënul weesu nga absenté 3 ans, xaw ma 4 ans, ñëwaat téyewaat game bi. Dëggal sa bopp mënu ko weesu.
Combat bi ñëpp xam
Dëgg, dama ni la, dëggal sa bopp.
Mais nag Ada Fass, Sa diggante ak Zarko, yaa ngi ciy takk gants di ci préparé.
Dama ni la.
Métti.
Allo.
Allo Ada Fass.
Waaw.
Lan moo tax nga préparé Zarko pour préparé wale ko ci wàllu xeex bu métti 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 métti?
Non Fadam, gars yi loolu rek lañ gis. Maa ngi waaj.
Dina ree kay.
Ah.
Dina ree kay. Dina ree kay. Dina ree kay.
Dafa mel ni dur mu daal Ko jàngale ndax Zarko da nga jàpp ne day yooru.
Dina ree kay.
Sama coach maa ngi koy nuyu au passage, ndaxte dafa jógee France pass ñëw fii na ngir jàngalo boxe. Maa ngi koy nuyu bu baax Matar, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Petit Diatta tamit.
Ah, yow da ngay yow ci jàng boxe nga toll.
Di nuyu waa Montpellier, waa Paris, waa France, waa Espagne.
Yow di nga jël Zarko di jàng jamono jii ngay yow 15 jours moo la dese, yow xaw ma xaaju weer la dese ngay jàng.
Poms maa ngi koy bëggee. Poms maa ngi koy
Yow di nga jël Zarko di jàng, yow fan yi dese mënatul weer ngay jàng xeex.
bëggee. Diaspora bi yëpp maa ngi leen di bëggee, diaspora bi yëpp maa ngi leen di bëggee. Waaw, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Mais live bi, wax dëgg Yàlla, li ñu doon xaar, promoteur yi dugal nañ leen, dugal nañ Fallou Ndiaye mu rate, dugal nañ Pape Abdou Fall sànq ba léegi mu ngi rate, ndax Pape Abdou Fall mu ngi def demande, ñu ngi koy gis, mais suñ ko dugalee day rate.
Fii fii ren de.
Mais dinaa ko invité live Instagram, ñu jàkkaarloo ma ak moom, ndax combat bi combat capital la. Mais Ada Fass, ci wàllu mobilisation, ci wàllu waa Ndakaaru, ci wàllu képp koo xam ne ni supporteru Ada Fass nga, nan la ñuy waajee sa diggante ak Zarko le 15?
Waaw, sama combat bi, sama diggante ak Zarko, gars yi xam nañu Ada Fass li mu mën mobiliser. Man damay woo àdduna, Ndakaaru laay woo ak banlieue bi, di woo képp kuy bëggee Ada Fass foo mënti nekk, maa ngi lay woo le 15 janvier incha Allah rabbi si fair play. Teel a ñëw stade, dagg sa billet, seeg sa lu rafet, xeeñ parfum, waaw, seenaan sa mbër mu ambiance, bàkku lu rëy, indi Fass bu dëgër, bu diib, bu diib bi laay indi incha Allah rabbi, bu diib bi. Fadam, combat bi ngay gis loo mës a gis, bu diib bi laa la wax, bu diib bi, Fass bi.
La ilaha illallah. Dig jëg rëw Boobu.
rëg.
Xalil, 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 merci waay. Xalil, merci waay.
Zarko mais
Waa diaspora yi maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp ah.
Bu diib bi.
Ada Fass, Ada Fass Da ngaa mën a fekk Fass bu diib boobu.
Bu diib bi. Bu diib bi mooy ñëw le 15. Waaw, turo soo bi dox xam na ne ñoo moom làmb.
Mais Ada Fass, Fass bu diib boobu noo koy nan ngeen koy waajalee yéen ak waa Fass?
Yomb dégg ma ne bu diib ba diib bi mooy ñëw. Ñoom Père Mbaye Gueye ñu ngi fii, waa 5-5 gars yi ba ngi fii, sama tànk mosa Matar, ñoom ñu tudd sax ñoom kii nii ñu tudd si ñoom Alaaji Fay.
Ndeysaan.
Gars yëpp dañuy ñoo ngi waaj.
Mobile kontaan na.
Fass bu diib Bu baax. Waa cinq gars yëpp maa ngi leen di woo le 15 ñu teel a ñëw stade, fese stade bi dell, toog seetaan, ñu xool seen mbër lu muy manipuler waaj, duma ko daan ko si kàttanu suñu borom incha Allah rabbi. Di nuyu Kajoor bi yëpp, tund Kajoor bi yëpp maa ngi leen di nuyu, di ne gis naa ñaan yi. Waa Fuuta tamit maa ngi leen di nuyu, waalo waalo yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Casamance, Gambie, Sokone, waaw, Fatick, ñëpp maa leen di nuyu. Képp kuy bëggee Ada Fass foo mënti nekk si àdduna rek maa ngi lay bëggee.
Bu Zarko bu Zarko yéegee ñibbi si mbaa doo ko fekk Banjul.
Di ne nuyu tamit sama waa écurie. Sama waa écurie maa ngi leen di nuyu bu baax, di ne booy am combat yëpp, Yàlla leen Yàlla may ndam, ndaxte ay xale yu ndaw ñoo fa nekk, ay jeunes yu am ambition, nekk xale kon man di góorgóorlu bëgg a làmb, maa leen di gën a motiver. Waaw, suñu borom may leen ndam si kàttanu suñu incha Allah rabbi.
Bu Zar Bu Zarko yéexee ñibbisi nag, nooy def?
Ma fekk Banjul rek, ma fekk ko force dama koy kon xam nga fa laa koy fekk, si féeri bi laa koy fekk, si féeri bi laa koy xaar.
Ay waay waay. Ay waay, xametuma Zarko waay.
Dama koy féyloo féeri bi day féey.
Ay waay, xametuma Doomu Grand Yoff bi waay. Xametuma Zarko. Zarko. Zarko, Ada Fass.
Oui.
Zarko, Ada Fass dafa mel ni na nga daan waxee ci làmb, na nga daan jëfee ci làmb, na nga daan jëfee ci signature, Ada Fass da koo nangu teeku ci loxoom.
De ah la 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 ke.
Waaw, mais man avant tout sax, man damay sant di gërëm bu baax a baax l'écurie Grand Yoff Mbooloo.
Zarko dañ koo yab de.
Di kontaan ci entrée mobile bi, di ci kontaan bu baax. En plus di féliciter sama rakk Njool Waalo bi nga xamante ni moo jël Adrien Senghor bi passé, di féliciter Libidor bi jël moom tamit bi ci tournoi bi mu jël, di féliciter bépp mbër boo xamante ni mi ngi écurie Grand Yoff Mbooloo, rawatina les dirigeants aussi, ñu ngi leen féliciter ñoom ñëpp, rawatina le président de l'écurie Grand Yoff Mbooloo, ñu koy wax Alioune Badara Kébé. Di kontaan ci mbër yëpp, ci ni ñuy taxawee ci làmb ji, niñ ma ciy conseillé ci biir groupe bi, niñ ciy waxtaanee man ak ñoom ñëpp. Ku ci nekk li nga xamante ni mi ngi ma koy wax, maa ngi koy dégg, surtout Lambi, Libidor mobile, ñoom ñëpp maa ngi kontaan ci seen conseil bu baax a baax, ci waxtaan yi ñuy waxtaan, ñoom Njool Waalo, ñoom Isaac, ñoom Bato, ñoom Toro Noir, ñoom Pape Diouf, gaa yëpp maa ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax, ci conseil yi ñuy conseil, ci wax yi ñuy wax ci làmb ji yëpp.
Liggéey rek.
Kontaan ci Grand Yoff ñëpp daal, zone 7B ñëpp maa ngi kontaan ci ñoom. Di leen ni nañu gën a ñaanal rek, ñun ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di leen wax ni picc ngi ci kaw mais xel a ngi ci suuf.
Fi ñuy tàggoo, fi ñuy tàggoo, Waaw, fi ñuy tàggoo rek, Ada Fass, bu amoon message booy lancé Zarko.
Nga ni?
Waaw, di woo Barthélémy Dias, di woo Barthélémy Dias, di woo sama commune.
Danañ ñëw, ñoom ñëpp danañ ñëw, ñoom ñëpp danañ ñëw.
Di sant Momar tamit, Momar bu baax a baax a baax, Momar sama benn grand bu baax la.
Mais Ada Fass, boo amoon message booy lancé.
Baye Fall bi, Kara Fall, awa Kara, sama Baye Fall bi, borom bentali. Sama waay la.
Ada Fass.
Ama fayam.
Ada Fass. Ada Fass, boo amoon message booy lancé Zarko, joxoon ko, wax ko.
Di bëggee waa Ultra bi, gars yi aw ma seen fay. Combat bu mu taxee ba léegi ñu ngi sonn. Di bëggee Jili Mbay mbër Jili, maa ngi koy bëggee.
Maa ngi kontaan aussi tamit ci dugg ci coach Jabon, ah, coach Jabang. Coach Jabon, maa ngi kontaan bu baax a baax ci dugg seen moom aussi. Xam nga dañuy conseillé, day waxtaan ak ñun ci lu bëri. Di kontaan aussi tamit ci Père Tafa Gueye, ah. Loo wax yow Fadam nga ni?
Mais Ada Fass, boo amoon message booy lancé Zarko, di ko ko wax, di ko ko joxoñ, di ko ko wax, lan ngay wax Zarko mu dégg?
Waaye yow Fadam, kii du ma joxoñ ne yow Fadam, yow bàyyi booy bi ngay rootal ndaalam bi geen. Kii mënu ma laajal, kii mënu ma joxoñ di ma wax dara.
Ada Fass, boo amoon
Yow gis nga li ngay wax nii, li ngay wax nii.
Di ko joxoñ, di ko
Non, dama ne la Fadam yow, Fadam yow, Fadam yow, gis nga kii li muy wax nii, dama ne la yow loo dama wax lu may def.
Boobu ba léegi
Kii bu ko may loo xamante ni man la sumaay da koy utal yoon.
Wax kenn du ko def nii, dañ koy def.
Kii amul lenn loo xam ne day taxaw di ma ko joxoñ. Kii amul fit boobu. Bàyyi booy bi nga nekk fii di ko rootal fit naan ko boo taxawee di joxoñ Zarko. Kii
Moom
Loolu lay bañ.
Kii fii rek la may wax ci média bi nii, fii rek fii.
Loolu lay bañ
Moo ngi moom moo ngi Ah, conseil, benn conseil muy na liggéey.
Fadam yow bu ma sonal waa yow. Ñee kii.
Liggéey quoi, xam na ne combat la am te xam na ni incha allahu rabbi si kàttanu suñu borom.
Waaye sëñ bi yow man doo ma liggéey loo, yow da nga tuuti ci sama liggéey. Yow man jaraloo ma sax xëy yeewu daan damay ñàkk, jaraloo ma ko.
Ah, loolu yow.
Jaraloo ma xëy def dara, damay tëdd nelaw yeewu. Ba arbitre sifflé, bu neexee Yàlla ma jàppale caw la caw yu metti daan la.
Direct bi mu gis vidéo, mu gis boppam sol benn pull bu weex, mu ay mbër yenn ko, mu tax mu envoyé ko fii mu koy gis. Duma xaawi suturam garaaw.
Ay kan?
Lamb la day jeex.
Ay kan yenu ko?
Xam naa la bu baax.
Ay kan?
Eh booy Ada Fass.
Kan moo ma yenu? Kan moo mbër ban moo yenu? Mbër bu yenu kan?
Moom fii lañ ko teg, fii lañ ko teg, fii fii. Beneen mbër bi ñu boot ko, beneen mbër bi nekk suuf di dox ak moom. Gis naa la, gisuma la. Ah.
Waaw.
Ah.
Loolu léegi loolu la.
Loolu la la.
Léegi Mais vidéo loolu vidéo échauffement la rek.
li nga sol. Loolu garaawul.
Loolu vidéo échauffement la rek, loolu du entraînement.
Dama ne
Loolu du entraînement, échauffement la rek.
Xale baa ngi lay filtré de, xale baa ngi lay filtré de. Lépp looy liggéey xale baa ngi
Di la ñaanal.
Fadam kii man, Fadam kii man li ma yore ci vidéo am xaajaat bi yoru ko ci man.
Dina sport rek moo ñu boole.
Li ma yor ci ay vidéo am xaajaat bi yoru ko.
Dina lam moo ñu
Ñoom xamuñu sax li ñu tëgg.
Làmb rek moo ñu boole, loolu làmb boole ñu. Kaf
Ñoom Fallou Ndiaye xamuñu sax lu ñu tëgg.
Na yem si sport.
Zarko, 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 bu fekkoon am nga
Ñoom Fall, ñoom Fallou Ndiaye, dama ne la yow kii Sax yow war nga taxaw fii nga naan léegi da ngay tudd Matar Ba ak wax ci signature bi yëpp.
Bu fekkoon am nga looy wax Ada Fass di ko yóbbante, loo koy wax?
Doo nit sax nga taxaw di yàq di deru Matar Ba, tey ñu yeewaat la nga taxaw fii di ko tudd.
Waa jëlee.
Yaa taxaw nga ni Zarko Matar Ba sa xarit la, dinaa la daan daan ko, nga taxawaat fii di ko tudd.
Allahu akbar.
Am na loo xam ne Baye Fall du ko def.
Bàyyi dugal, bàyyi li ngay jaxase.
Vidéo la de, soo bëggee ma tegal la vidéo bi. Boo bëggee man ma tegal la vidéo bi, man maa ngi vidéo bi man. Dama ni la vidéo boobu man en personne. Wuyu ma Zal, jox ma sama Zal, jox ma sama téléphone. Nee na Zal mu jox ma sama téléphone léegi, ma génne la vidéo bi tegal la ko man.
Zarko, bu dee looy Génne Zarko, boo amee looy génne, boo amee looy génne, Matar Ba nekk fii, Ada Fass fi nekk, lan ngay wax Ada Fass pour le 15?
Génne ko. Nettali yow.
Zarko, waxal ci Ada Fass.
Ah, kon kay jaru ngay weddi.
Da wax dëgg. Man mënoo ma dugal Ma dugal nga ne ma
Jaru ngay weddi. Man bu boy nañu wax rek, bul ma wax doo wax dëgg. Man ak yow sequñu ay doo wax dëgg, bul ma ko wax.
Doo wax dëgg laa la wax, nga ne ma la.
Ay doo wax dëgg moom sequñu ko. Yow nekkal rek, nekkal rek, yoru rek ñu yor la. Doo wax dëgg moom sequñu ko, bul ma ko wax.
Dëgg laa la wax.
Voilà.
Mag bu mag waay, mag day wax dëgg waay. Yow nga ne ma ay mag, man ma wax dara, ma ba suñu pap moom Bamba Fall ñu ay waay, te Bamba Fall suma pap la. Bamba Fall présenté ma Matar Ba, doo def naa nga may jëm ma waay sa waay, bàyyi la ngay def waay. Yow làmb moo ñu boole, day jeex, xamal loolu.
Mais jàkkaarloo bi, yow yaa taxaw ñu Mamadou Mbaye ne ma ah Zarko sa xarit lañ tuddee waat muy Matar Ba, nga ne ma dama lay daan daan Matar Ba.
Dëgg.
Yow yaa ko wax.
Waxoo dëgg.
Wallahi azim, yaa ko wax, yaa ko wax. Loolu mënu ma ci dara, yaa ko wax, yaa ko wax. Waaw, mais jërëjëf.
Mais Ada Fass, Ada Fass.
Boo D'accord, yow yaa wax dëgg.
Ada Fass.
Dëgg.
Ada Fass, Ada Fass, lan mooy régler sa problème ak Zarko?
Du moo ko daan ko, toog si kawam, dóor ko ku.
Ada Fass, lan mooy régler sa problème ak Zarko laa bëgg a xam.
Du ma ko daan ko le 15 janvier si kàttanu suñu borom, mu ñu fi Yàlla bàyyee si kàttanu suñu borom, incha Allah rabbi. Maa ngi koy ñaanal jàmm, ñaan sama bopp jàmm, kon lu may wax sax bu léegi, di ñaan ñëpp jàmm, di ñaanal supporter yi jàmm.
Booy Aziz.
Dama koy dama koy daan.
Aziz li laa war a sóore Bul saaga booy Aziz diis, bàyyi leen ñu saaga Ziza, bàyyi leen ñu saaga, bu leen tontu booy, dama ko ñaan.
Commentaire yi ku nekkay wax.
Xoodeer.
Ada Fass nee na dalay duma, dalay daan.
Fadam.
Waaw.
Fadam, Fadam. Kii may waxal nii sama xarit la, sama rakk la. Moo tax ma ne ko bu mu saaga booy yi may saaga, bu mu leen tontu. Man bugguma xale boo xamante ni da ngay saaga. Na bàyyi booy saaga def lu leen neex, mais moom bu mu leen tontu.
Problème mooy mu
Kii aw ma lu may wax ak moom. Kii loolu la bëgg, mais du ko def, munu ko. Mais du ma ko tontu. Kii li des sama diggante ak moom mooy jëf, te le 15 la incha Allah ma jàpp ko, bu arbitre sifflé daan ko incha Allah mu jeex.
Zarko Ada Fass.
Amul leneen.
Yow yaa léegi yaa ngi wax loolu, yaa ngi wax loolu, kon bu ma jaxasee doomu aadama yi.
Fadam yow.
Nga bàyyi la wax.
Fadam yow.
Nit ki da ngay
Fadam yow, bul ma yablu waay yow Fadam.
La nit ki da ngay respecté sa bopp.
Bu ma yablu waay yow ngaan ma ay Fadam di congu congu Ada Fass.
Te mag dafa war a joxe Am na loo xam ne cër la, te cër yaa Am na loo xam ne cër la,
Fadam doo xool li ngay wax yow.
Non.
te cër yaa ko
Zarko dama laa xam, Zarko dama laa xam ci dox ci kaw mbër, te Ada Fass nee na ñemewo dox ci kawam. Zarko damaa gis ne ku arbitre bi da ngay dox ci kawam, waaye Ada Fass nee na Zarko ñemutoo dox ci
Yow Fadam, kii bu arbitre sifflé day daw dem taxawi ji fële. Wax jee fi nekk rek, lii média la nii ñuy wax rek, ku nekk war a wax pour neexal, mais kii bu arbitre sifflé day daw taxawi ji fële. Saa yi bul ma sonal waay.
Yow boo dëggalee sa bopp ma duma la daan la, boo dëggalee sa bopp ma duma la daan la, te balaa
Xam nga li ngay wax nii doo ko def.
Abe avant mi ne prix boo doxee sama kaw sax, bu ma yoree leen dam da ngay xam ne lépp dëgg la, laa mujj foofu la yem.
Waaw, baax na. Yow man Fadam, xam nga man la ma metti Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye, xam nga lu mu waroon def?
Yow da koo Iran sax.
Xam nga lu mu waroon, lu Fallou Ndiaye waroon, xam nga lu Fallou Ndiaye waroon def ah? Defal ñu Première 5 minutes yi, ñu première 5 minutes yi mu taxal ñu ko ay gants, deuxième 5 minutes yi ñu tekki gars yi soog a bëre.
Lan la Fallou Ndiaye waroon def? Ay waay. Bakary Sakho kontaan na ci loolu.
Dañoo def dañ def Fadam Falam nañ ko def événement.
Bilaay walaay.
Case nga xool case ñu tëj ñu ñëpp, amul génn, ñu xool kan la fa bakkan.
Boobu say mbokk duñ la ko digal jamais.
Yow dafa Événement Nañ ko def événement Fadam, nañ ko def événement.
Boobu say mbokk duñ la ko digal mukk ci àddina. Jamais.
Tëj ñu si case.
Boobu say mbokk duñ la ko digal mukk.
Tëj ñu
Dama ne la boobu say mbokk duñ la ko mës a digal ci àddina.
Nga xam ne ni yow Yow bu ñu tëjoon si case xam ne ni pare woo.
Ci àddina say mbokk duñ la seetaan. Àddina. Àddina say mbokk duñ Ngay def loolu ci àddina, jamais de la vie.
Li ko def événement jàmbaar.
Yow loolu noonu bu naroon am, loolu noonu su naroon am, ah, loolu noonu su naroon am, coach Jabong mooy njëkk.
Léegi ko def yow da ngaa yow amoo muso, yow mosoo am combat kaaw, amoo mosoo am combat boo xam da ngaa frappé waa ji. Man dama am combat yow damaa frappé. Sama combat yi passé damaa frappé sama adversaire, sama combat yi damaa frappé. Yow mosoo frappé.
Man de li may métti ci live bi rek.
Luy frappé?
Mooy Ada Fass
frappé dóore coup bu dal, mosoo ko dóor si lamb.
Loolu rek ma ci métti.
Yow dem nga am.
Non.
Yoon bi Ada Fass di wax.
Noppi ngay naan ay frappé.
Ay frappé.
Waxu dof rek ngay wax naan Mooy frappé.
nga boo dëggalee sa bopp. Li nga xam ne lépp dëgg la, lépp fii la buujoo.
Frappé mooy lan?
Yëpp li ngay jaay yëpp fii la
Yow lan mooy frappé mooy lan?
Ci xel bu sell ak
Xaa daa am ku ne xaa daa am ku nekk sa wet di la xelal naan ko di la jàngal.
Moo la gën a dof, ñoo la gën a
Daa am ku nekk sa wet di la jàngal naan la wax ko frappé. Kooku de ko su jamoo du la ko wax moom. Frappé moom bokkul ci bëre.
Le 15 janvier boo dëggalee sa bopp, sa kanam bi naa la pesa. Pes laa la pes.
Frappé yooyu Seexu di nga ree kay, frappé mooy lan? Wiil gaay ñu ne lan mooy frappé?
Xam nga luy frappé? Yow le 15 indi sa kanam bi.
Zarko.
Frappé mooy lan?
Nga xool xam.
Mais tàggatoo leen.
Di nga xam luy frappé nga mën a dóoree.
Ndax xam naa ne suba Fallou Ndiaye laay invité ak Pape Fall ñu wax ñu organisation.
Ah oui, loolu ku lañ koy wax, du dóor.
Zarko.
Aada, loolu ku lañ koy wax, du dóor.
Faram kii bugguma dara lu nooy su moom, lu oyof wala lu sedd, bugguma ko.
Ah.
Na doon xal buy tàkk rek. Moom bu ñemee loolu, ma ñeme naa lu raw loolu, te bis ba la koy xam.
Zarko, am nga combat de.
Aada, yow pare ko. Eh, man awma combat, moom mii moo am combat.
Zarko, am nga combat de.
Man gis nga bu arbitre sifflé. Eh, Fadam. Fadam.
Man Zarko damaa gis ci sa bët yi dama Na nga daan def bu njëkk.
Fadam. Fadam, ma wax la man. Fadam, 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 dama ne la.
Ci du yooyu Ci doomu Ndakaaru bi la dañ ko
Bu arbitre sifflé. Man man fu ma taxaw laay taxaw ba pare naan ko kaay, bu waxee ma naan ko nii, nii laa Kaay.
Ndakaaru bi la dañ ko yeb. Waa Pout maa ngi leen di
Xam nga yow, xam nga lan moo gën a, xam nga lu gën a neex, xam nga lu gën a neex ci àddina, xam nga lan moo gën a neex ci àddina?
Maa ngi koy bëgg bu baax.
Ah Fadam.
Waaw.
Maa ngi koy bëgg.
Waaye déglu ngay bëggee fii, déglu jeexagul. Xam nga lan moo gën a neex ci àddina?
Déglu si yow.
Mooy lii.
Ah Fadam.
Yow.
Fadam.
Yaa ngi soog a daj de yow mosoo
Xam nga lan moo gën a neex ci àddina? Ah Fadam.
Lan moo gën a neex?
Fadam, doo ma déglu boobu wala ma noppi. Waaw, doo ma déglu wala ma noppi. Dañuy waxtaan kay, dañu ñëw fii pour waxtaan.
Man maa lay déglu.
Non, man waxuma ko, man moom laa, yow laay waxal, man waxuma ak kii, kii dafa dof wéru.
Déglu de.
Dama la xam la moo gën a neex ci, xam la moo gën a neex ci àddina? Ngay xeex ak tàppet, doo ko yàqamti, da nga koy yor ndànk-ndànk di ko koos.
Eh.
Naan ko kaay.
Mais Ada Fass, turu Zarko bu bees bi nga nan la tudd nga ne?
Kaay. Ba kii la blocage, blocage la ma tuddee. Kii fecc blocage, kaay ñu fecc ko. Blocage bi moom bu koy mbéy di fecc moom foog mu tourné, moom foog mu woo ñu ñëw tourné ko mën ak
Mais Zarko, nga yaakaar ne Ada Fass du indi blocage ba ca jouru lamb ja bloqué ko.
Day ñëw, day ñëw. Dernier peut-être
Non, garaawal, may naa ko may dama ko koy may ndax man damay indi saaku gàllaajam, saaku gàllaajam mi ngi ci man, dama koy indaale, lépp laay takk.
Loolu kay, loolu da ngeen tooñ. Te
Say sengoor laay takk de fi say Fi say sengoor laay takk daan la.
tooñ. Lébu Ndoy.
Say sengoor laay takk daan la.
Eh, kooku Lébu Ndoy moo ko moom. Sëñ Lébu Ndoy.
Dama ne la yow doo yow dama ne la dama ne la dama ne la dama ne la yow doo cedd doo ñancoo.
Sëñ Babacar moo
Dama ne la doo cedd doo ñancoo. Sëñ Babacar boobu noonu yow yaa ko ci dugal.
Nga ne?
Sëñ Babacar boobu noonu nga boo yow yaa ko ci dugal, boo ñëwoon toog rek la këppoo mbaxane defoo dara, kenn du toj sa oto bay jël sa saaku galaaj.
Lébu Ndoy nga tooñ.
Yaa tooñ.
Daa tooñ Lébu Ndoy.
Yow man yow man sama juróom-ñaari maam yi man.
Ada Fass
Daa tooñ moo tax mu daw.
Sama juróom-ñaari maam yëpp ay lébu lañu.
Bu nekkee Ndakaaru.
Kan ko daw?
Duma ko, daa tooñ moo tax mu daw.
Dem fan?
Moo tax mu daw. Daa tooñ Lébu Ndoy.
Waaw, yow mii kii nit la.
Sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waay yow.
Di ne incha Allah rabbi dinaa la fayal sa mer fii, dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Yow kii nit la.
Kan mooy sëñ Babacar?
Waaw.
Lébu Ndoy.
Yow Yow kii nit la.
Da koo tooñ Zarko, da koo tooñ.
Kenn yow man Man mii maay sëtu lëg
Ñu këf ko.
Ada Fass
daaw, sëtu lëg daawur eh.
Zarko, Ada Fass.
Dama ni la sëtu lëg daawur a ngi nii, sëtu lëg daawur mbay mi ngi nii.
Tooñ.
Sëtu lëg daawur mbay ngay waxal.
Daa dugg ci lii waaye maa ngi lay dugal rek mi rete grand bi.
Yow noppi ñaan ma yow nga
Yow yaa tooñ, tooñ baaxul, nga jël ay saakam, jël ay bagages am, pourquoi?
Boy, man la sët.
Chaque jour yaa indi violence.
Dama ne la Man la sëtu ajaratu seen man la sëtu ajaratu seen ndóoy booy moom ngay waxal.
Mais li ma jaaxal, Zarko, Ada Fass da ngaa tooñ waa Ndakaaru, loolu war la ko wax.
Tooñ chaque jour mooy indi violence, chaque jour mooy indi violence.
Ay.
Zarko mooy xeex.
Fadam, yow li ngay wax noonu man duma Fadam, li ngay wax noonu man duma ci débat parce que loolu du waxu communicateur.
Fadam.
Fadam, communicateur da ngay am looy waxee ci diggante ñaari mbër. Man li ngay waxee nii d'accorduma ci.
Mais mais
Te boo ci te dama lay xamal leen li ngay waxee nii, Fadam.
Moom mooy
Fadam, je m'excuse, Fadam.
Non, mais Mais li ma bëgg.
Fadam. Maa ngi jéggalu Fadam, maa ngi jéggalu. Li ngay waxee nii boo koy waxee man dama ñu bàyyi la nga continuer moom.
Non, mais non, xam nga li sama problème. Xam nga li sama problème.
Waaw, Dama lay wax rek, dama lay wax ñaari nit, non, dañ may wax rek, ñaari athlète ñoo ci nekk, da ngay wax nga yem ci digg bi, bul féete fenn. Ni ngay waxee nii naay sul.
Mais
Boo defee noonu rek am na, non, déglu ma rek, boo defee noonu rek, boo defee noonu rek dina métti.
Boo waxee rek mu neex.
Voilà. Waaw, dama lay wax rek, mais comme ya mais yamal ci digg bi rek, nga wax dëgg rek te Yàlla tax. Bul ne Zarko tooñ nga fii, bul ne Zarko tooñ nga fee. Yow loolu bàyyil moom mu wax ko, moom bàyyil moom mu wax loolu.
Mooy Lébu Ndoy.
Voilà, man maay Lébu Ndoy, man maay sëtu Ajaratu seen Ndoy, sëtu ajaratu seen Ndoy ngay wax. Kii wàllu Yàlla, kii bokkul ci Lébu dara.
Man la àndal, ñoom waruñu tooñ.
Yàlla ne
Tooñ la or lamb la quoi. Man ak moom nañu wax, man ak moom ñoo signé contrat, mais combat bu mu taxee ba léegi moom mooy def violence, man def ma violence. Man léegi gis ñu Ada Fass mu for xeer wala mu toog di wax leneen, man damaa toog, damaa cool, mais moom lañuy gis muy def lépp ba pare. Affaire dëgg bu jotee dañ koy wax, moom mooy tooñ, moom mooy.
Mais ndax nekkul combat bi Ada Fass, ndax nekkul combat bi Ada Fass, ndax nekkul combat bi sa combat ak Zarko moo laaj loolu?
Mooy sànni xeer. Mooy def lu ko neex. Moo ko laaj, moo tax si biir géew bi na ko dëggal, lu ko dëggalee dinaa ko duma, dinaa ko daal.
La ilaha illallah Muhammad rasulillah. Eh bataay ci bët ba ñu ngay xoolante ci bët.
Jox naa ko cër, mais incha Allah rabbi wax yow Fadam kii.
Man par force da nga may
Lu mu tooñ.
Par force da nga may jox cër, man par force da nga may jox cër. Man boo ma joxul cër rek dama koy jël sama bopp.
Balaa nga xam ne jox Cër seen frontière Gambie Sénégal, mën naa ko seen xool kon leneen la ñuy wax, leneen lu ñuy wax seen làmb leneen la ñuy wax li nga xam ne loolu.
Xam nga lii.
Aada loolu dafa sori, loolu dafa sori. Yow man damay ñëw ba sa man damay ñëw ba sa buntu kër. Li ngay wax ni dafa sori. Man damay ñëw ba sa buntu kër, man chaque jour, chaque, non, dama la chaque jour, chaque guddi maa ngi town, man Zarko, chaque jour, chaque guddi maa ngi town.
Mais bu la gisee
Chaque jour, chaque guddi maa ngi town. Te doomu aadama, te dama ni la doomu aadama du ma xofi, doomu aadama du ma xool. Dama ni la chaque jour, chaque guddi maa ngi town.
Bu la Yow.
Mais yow kan ngay wax su ma la jàppee man? Kan ngay wax su ma la jàppee?
Balaa mooy bu la jàppee.
Ah Waaye tamit yow del wax, del wax bu yenu maanaam. Waay booy, yow nga toog sa saal, kilim bi tiim la, kilim bi tiim la, nga lekk ba suur, ngay wax ak Zarko naan ko su ma la jàppee. Yow mi nit nga, est-ce que yaa ngi xalaat li ngay wax?
Ajuma Diallo.
Eh, yow nga diw ba nga, yow nga sangu nii ba leer, diwu takk say calal Naan Zarko su ma la jàppee.
Sangu. Man may noobul.
Yow mii xanaa na nga dof yow.
Noobul laa tamit.
Waaw, mais noble nga parce que mbër noble la, parce que mbër noble la.
Dama set.
Waaw, mi ngi noonu, c'est normal. Mais bul wax, bul waxateeg Zarko naan ko su ma la, mais xoola, bul def loo xamante ni say supporter dootuñ la ci naw, parce que boo waxee ne Zarko su ma la jàppee, dañ naan non, aada loolu bul ko wax.
Damay sangu ba set. Bu ma la jàppee.
Parce que Zarko boo ko jàppee yow doo ko def dara.
Dama lay
Doo ko def dara.
Dama lay duma daan la.
Doo ko def dara.
Dama lay duma.
Mais ndax combat bi ndax combat bi dina am 2 minutes?
Yow yow bu ñu tasee dama ne la
Lépp si ça dépense moom, lépp rek si moom. Ab
Di nga ñëw de.
Na taxaw.
Barki Sëriñ Saliou, di nga ñëw.
Dawul.
Ada Fass.
Bu dawul.
Bu Zarko suulee ay tànkam dajeeg yow.
Laa ma ji jeex bu am ne.
Ba eh Fadam, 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 Fadam tontu na la de, moom tontu na la de. Da nga ko laaj mu ne la ça dépend ci moom. Tontu na la de.
Damay ragal mu daw, mu daw.
Ça dépend ci man. Làmb ji lu fay am man maa koy def man. Man maay bëre, man maay xeex, maa koy duma, maa koy daan, incha Allah man maa koy def.
Yàlla def jàmm ba bis ba, incha Allah.
Ba pare may ñu ndam, incha Allah.
Yàlla def jàmm ba bis
Yow doo def dara booy. An a mbatta hay dara watta booy an a mbatta hay dara. Si wona argol mi liɓma yaha galle ma, hay dara watta.
A jega problème.
Da nga dof yow, man ngay waxal de.
A jega problème, bàyyi ba bis ba di nga xam ne.
O fogole séeréer mais simna nuun, joko njal a paax sama mbokku séeréer yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen siyaar.
A jega problème.
Mo woni mboo no mbokku Sénégal.
A jega Problème.
Ñu ngi nuyu njaago yëpp, di nuyu sama mbokku bambara yi, di nuyu sama mbokku joolaa yi, mbal mbal kool mbal kontolo mbal jeyla.
Jega A jega problème.
Ñu ngi nuyu joolaa yëpp, di nuyu pël yi, sama mbokku pël yi, sama mbokku français yi. On salue vous, mes frères et sœurs.
Kajoor, Kajoor yi.
Hein, salut tout le monde.
Maa leen di gërëm, maa leen di woo.
Ustedes, los españoles, unos saludos muy grandes para los españoles. Unos saludos muy grandes para los españoles.
Mais Zarko.
Ah, boobu maa ngi koy yónnee Matara ak ñoom Ibu ak ñoom Baba Maal ak ñoom nu mu tuddati Papa Ndiaye ak ñoom
Faram ki làmmiñ bi.
Sama gaay yëpp, sama gaay yi ma bokkal groupe, ah, ñoom ñëpp maa ngi leen koy yónnee di ko teg ci loxo Matar.
Ci biir géew bi lépp maa koy def.
Ada Fass, bu Zarko indee bopp mbaam bi nag?
Ci biir géew bi dégg nga.
An boy, an aɗa heewi, an aɗa heewi haala boy, an aɗa heewi haala boy, an a mbatta haydara boy, an so wona haalugol tan haydara watta boy, billahi wallahi a watta haydara boy, an tigi ko an ɓuri ɗum andude haydara watta.
Suuroon rek da ngay dugg.
Daa problème de yow.
Da nga dof.
Ada Fass, ndax Zarko ñeme naa indi bopp mbaam bi?
Boy, Aada, fi nga dugg xamuloo ko. Aada boy, da nga nelaw ci carte gi, da nga gaanuwaay ci maafe bi. Aada, da nga waroon seeti leneen.
Sa kanam bi.
Ada Fass.
Waaye man góor gu rafet du ma daan de.
Sa kanam bi koo gis
Dama ne la, man góor gu rafet du ma daan.
10,000 yoon maa la ko bokkuñu. Sa kanam bu lëndëm bi.
Loolu laa ñaawee nag, bëri problème, bëri kanam bi toj toj, dagg dagg.
Biñ taxawoon Biñ.
Dama lëndëm.